لك دار السلام ربي وتوبا ليكن ربي فيما سعودوني.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sadid lisaani nawwir janaani shafil amaani wa shid baraahi. Barke borom Tuuba. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuuba, di gërëmaat Cheikh Saliou, di yeesalaat sunu njébbal, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Nu delsiwaat ci seen jotaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def ci sunu seen bii di Mbégmi TV, di ci waxtaane taarixu mag ñi, di ñaan ngeen abonné ngir mën a am lépp lu fiy jaar ak njàngale yu am solo yi fiy jaar. Tey nag ñu tànn menn mag ci mag ñi, di mag mu kawe, di mag mu yiw, di mag mu tedd, di mag mu bëgg Sëriñ Tuuba, waaye bokk ak sëriñ bi lépp, waaye jaay léppam jëndee ko ak taalibe, di ki nga xam ne li ñuy def ci yoon wi li ci ëpp man leen ne ci ñi ko njëkk am ci la bokk. Kooku nag mooy maam Cheikh Anta, Cheikh Sidi Muxtaar, borom Daaru Salaam, borom Gaawaan, borom dërëm, borom ngërëm. Maam Cheikh Anta Mbàkke moom la ñuy waxtaanee. Maam Cheikh Anta Mbàkke nag daa bokk ak sëriñ bi, ndax buñ xoolee ci wetu way juróom wu jigéen mi ngi bokk ci maam Maharam, ndax soxna Aysatu Mbàkke ñu gën koo xam ci soxna Anta Njaay, Ibrahima Awa Ñang moo ko meññ. Kon boo xoolee ci wetu way juróom wu jigéen rek daa bokkee ak sëriñ bi, waaye foofu dafa doon nijaay ci sëriñ bi. Waaye ci wetu way juróom bu góor tamit sëriñ bi di mag ci moom, sëriñ bi di mag ci moom, ngir ñoo bokk sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke. Borom dërëm ak ngërëm maam Cheikh Anta mi ngi feeñ ci atum 1866, atum 2866, 1866. Bari na ay nettali ci dat yi nag, waaye ñi ci ëpp dëppoo nañ ci 1866. Poroxaan la feeñee, dëkk ba soxna Jaaratullahi tëdd fa la feeñee. Maam Cheikh Anta nag ni ma leen ko waxee dafa bokk ak sëriñ bi lu bari, waaye dañuy taxaw ci waajuram wu jigéen tuuti, soxna Aysatu Mbàkke, ñu gën koo xam ci soxna Anta Njaay, ndax day jigéeni exemplaire, di jigéen joo xam ne ku mataroy la ci jikko yu kawe, ci jikko yu rafet, ci jikko yu am valeur. Soxna Anta Njaay Mbàkke bi muy ñëw kër sëriñ Momar Anta Sali Mbàkke du woon ne moom lan waajuroon ngir mu war a ñëw, waaye am na kun waroon a indil sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke, mu dem ba ca biir mu am ngànt. Soxna Anta Njaay Mbàkke xamal sëriñ Mor Anta Sali ne ko araamu mu la, kon ki fi waroon a kii fi mu waroon a jaar naa fi jaar. Loolu moo waral mu ñëw kër sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke, ndax moom moo nekkoon jigéenu sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke. Comme nañ ko tàmmee xamee ci aada, mooy ki lay wàcceel. Looloo waral mu jël mu jaay léppam dugg kër sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke, muy sest bu rafet. Beneen sest bi ci digganteem ak maam Jaare nettali nañ ko ci ay nettali yu bari, du jar ñu fay jaaraat. Waaye mu defaat beneen ci jigéen ñi ñuy wax soxna Absatu Jaxate, mi meññ sëriñ Seex, mu meeg sëriñ Seex, mu meññi sëriñ Seex Absa. Bi mu waree ñëw kër sëriñ Mor Anta Sali, waajuru sëriñ Absatu dafa yónni ab leetar sëriñ Mor di ko xamal ne da koo bëgg a jox doomam ci, waaye dafa fekk sëriñ Mor Anta Sali denc ñeent, mu koy xamal te leetar ba bi mu ko jotee leetar bi daa walbati leetar bindaat ci ginnaaw di ko xamal, di ko sant, di ko gërëm ci lu rafet li mu bëgg a def, waaye di ko xamal ne kat damaa denc ñeenti soxna moo tax. Loolu bi mu gaaree ci sëriñ ci soxna Anta Njaay, dafa wax sëriñ Mor ne ko déedéet, bul tas yaakaari kii. Kon ni ñuy def nag mooy da ngay bàyyi man ma toog ci kër gi yeewiku, moom mu ñëw. Nga xam ne noonu la soxna soosu ñëwee, soxna Absatu Jaxate, ba ci la am sëriñ Seex Absa. Kon muy ay set yu bari yu soxna si def. Kon mu feeñ atum 1866, comme ni ma leen ko waxee, feeñee Poroxaan. Bi mu matee jàng, ku ñuy wax Sëriñ Ñang lañ ko joxoon. Sëriñ Moor sax moo ko dalal ci loxol boppam, ndax noonu la tàmmoo di def.
Waaye balay loolu, maam Cheikh Anta ku ñuy wax Cheikh Sidi Mokhtar lañ ko tuddee, kon moom lañ ko dippee. Ginnaaw ba bi matee dal jàng, Serigne Mor moo ko dalal ci loxol boppam, moom Serigne Mor Anta Sali Mbacké, jël ko jox ko ku ñuy wax Serigne Ñang. Serigne Ñang ca Bargny, moom ak borom Daarul Muxti lañ boole woon. Waaye lu yéeme xew na foofu, ngir ne la waroon mënul toog Bargny, am nañu nettali ne dafay teel a takkook sëriñ bi, ba wax na ne mënumaa nekk may soree sama mag ja, kon nu ma mën a def rek damay dellu. Noonu la def, dafiy pexe ba dellu. Jëloon nañ ko jox ku ñuy wax Serigne Mor Seck. Ginnaaw ba fa la jàng nekk di jàng alxuraan. Ginnaaw ba jël nañ ko jox ku ñuy wax Serigne Daam Abdourahman Lo, ñun ñëpp xam nañ ko. Sëñ Daam Abdourahman Lo mi moo ko jàngal ba mokkal. Bi muy matee jàng xam-xam, ñu jox ko Serigne Mamor Jaara Mbakke, magi mag borom saam. Borom saam moo ko jàngal xam-xam ba ginnaaw ba mu dellusiwaat nag ci kër waajuram. Waaye bi muy ginnaaw ba nag dafa fekk Serigne Mor Anta Sali Mbakke jugee fi, tax Serigne Mor Anta Sali mi ngi fi jugee en 1882. Kon Serigne Mor jugee ne fi, mu jël léppam jox Seexul Xadim, def ko waajur, def ko mag, def ko sëriñ. Boobu sëriñ bi wooteegul, waaye 1883 sëriñ bi woote yoon wi ca Mbàkke Kajoor, mag ñi tàmbalee jaayante. Waaye maam Cheikh Anta mooy ki njëkk a jël boppam joxe ci askan wi, ci aw askanam, askanu Cheikhul Khadim. Sidi Anta Gaawaan moo ci njëkk a jël boppam joxe, jaay mag, jaay lim bokkeek Cheikhul Khadim ci wetu waajuram soxna Anta Ndiaye, sëriñ soxna Aysatu Mbàkke, waaye jaay lim bokkeek moom ci sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke, muy bokk gin bokk waajur, jëndee ko ak taalibe, jébbalu, joxe boppam. Yoon wi di dox ginnaaw Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawal, ginnaaw Mbàkke Bawal, Daaru Salaam 1884. En 1884 te Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba yaakaari jaam ñi sanci Daaru Salaam, mu ànd ak Cheikhul Khadim dem Daaru Salaam. Ci noonu lañ nekk Daaru Salaam ba 1888, 1888, atum 2888, Cheikhul Khadim woo ko ba mu ñëw, mu jox ko ndigal mu dem ca daara ja fanaani fa. Ba mu xëyee mu woolu ko, laaj ko ñaata nit ñoo nekk ca barab ba. Mu ne ko 99. Mu ne ko boo ci boole sa bopp, mu ne ko muy 100. Mu ne ko jëlal dongo yi ak dëkk bi. Kon moom la ñëkk a joxub dëkk, moom la ñëkk a beral tamit maanaam kur boppam, jox ko mbooloo mu yilif leen. Kon moom la njëkk a seexal ci yoon yi, moom maam Cheikh Anta. Ndax ñeneen ñi njëlbeen gi ñi njëkk a yeew, ñi njëkk a gërëmaat 1891 la leen gërëm bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara feeñee, ku ci mel ni Cheikh Ibra Fall, Sëñ Daaw Abdourahmane Lo, ñoom ñooñu mag ñooñu njëkk a jaayante. Kon 1888 nag la seexal maam Cheikh Anta. Kon maam Cheikh Anta bu tuddoon Moodu, liñ defal maam Cheikh Anta kuñ ko defal dañ naan Moodu la. Bu tuddoon Fàllu tamit noonu yi. Waaye li mu tudd seex moo tax kuñ defal lool rek ñu ne defal nañ ko lan defaloon seex, kon seexal nan. Kon ci atam yu néew, am na ñu ne 20 at ci la ko Sëñ Tuubaa joxe dëkk ak 99 taalibe. Kon dañ koo teel a ber, mu nekk Daaru Salaam. Sëriñ bi jàll Tuubaa ba 1895, ama jey si 1313, 18 fan ci weeru safar, 10 août, samedi gaaw, Cheikhul Khadim dem ci géej gi. Ba léegi jot na ndigalal moom nekk Daaru Salaam. Kon moom mi ngi woon Daaru Salaam ba sëriñ bi dem ci géej gi. Waaye nag mooy ki nga xam ne moo fekk sëriñ Touba Gabon ci aw askanam, moom lañ ko tuddee. Waaye nag maam Cheikh Anta am na ku mbokkal, ñum bokkal wayjur wu jigéen, wayjuram wu jigéen wii di soxna Anta Njaay Mbàkke, bokk na ca taawam ba sëriñ Mbàkke Anta. Waaye sëriñ Mbàkke Anta nag dafay teel a jógee, mu fi jógee ci atum 1878. Sëriñ Mbàkke Anta mi taawam soxna Anta Njaay Mbàkke di mag ci maam Cheikh Anta.
Waaye daa nekkoon ku yéeme, daa nekkoon daan wax sëriñ bi ne ñaari jant mënuñoo nekkandoo ci benn asamaan, mënuñoo nekkandoo ci benn asamaan. Kon nañ bàyyi Seexul Xadim mi nga xam ne mooy jant bu mag bi mu nekk ci jamono di leeral. Nan bàyyi Seexul Xadim mi nga xam ne mooy jant bu mag bi mu nekk ci jamono di leeral. Mu teel a yeewiku atum 1878. Kon mën nañ ne maam Cheikh Anta feeñee ba am ay at rek, ndax 66 78 ci la magam ja Serigne Mbacke Anta bàyyi ko fi. Waaye ak ku ñuy wax soxna Faati Mbacke, ak ku ñuy wax soxna Salikan Mbacke mi nga xam ne moom la Momar Anta Saly Mbacke fayee waajuram wa, ak ku ñuy wax Serigne Afia, siiw na lool Afia, Serigne Afia imam rek ci maam Cheikh Anta. Kon ñooñu la bokkal soxna Anta Ndiaye Mbacke moom maam Cheikh Anta ci wetu waajur bu jigéen. Kon nu ñëw ci am njàngam. Kon moom dem na Gabon, dem Gabon gi nag ndigal la ci, ndax am na menn mag mu demoon Gabon ba gisee sëriñ bi. Bi ko sëriñ bi gisee la ko xamal ne bu demee, bu delluwaatee ci réew ma, muy bu ñibbisiwaatee Sénégal, na dem Daaru Salaam fekk Sidi Anta Gaawaan, mu wax ko ne ma ji na ma fekk si Gabon. Man moom ba mu demee nag ba wax ko maam Cheikh Anta, ci la maam Cheikh Anta nag ne ah jot ndigal ci fekk si sëriñ bi Gabon, mu def mu war a taxaw nag def lu mu man ak lu mënut ak li ko sëriñ bi jaral, mu war a dem Gabon. Jamono yooyu tukki jafe na woon, surtout ci bato, waaye rawatina ku bokk ak sëriñ bi, ndax ku mel ni sëriñ bi ak fi mu jaar ak tubaab bi ñu exilé ko, lu tax ci moom, surtout maam Cheikh Anta, ndax maam Cheikh Anta dafa nekkoon ku fés lool, ndax borom dërëm la woon, borom ngërëm la woon, waaye borom maqaama la woon. Mu taxaw ci loolu nag. Bi muy dem Gabon nag, am na ku ñuy wax sëriñ Amady Ndiaye Diop, moom moo doon régler passeport yi, daj na ci lu ne ngir mën a dem. Te am na ñu wax ne sax maam Cheikh Anta bi muy dem Gabon demewut ci turam sax, nga xam ne ay lijjantu yu rëy rëy lañ ci def ba maam Cheikh Anta mën a génn dëkk bi. Waaye nag li ci yéeme mooy maam Cheikh Anta bi muy dem Gabon, bi mu déparé jëm Gabon, déclaré nañ daan ne maam Cheikh Anta mi ngi dem Gabon. Kon ñi ki nga xam ne moo yor contrôleur bi ci yoon wi, maam bato bu leen njëkk a romb rek nan ko arrêté, ñu jéem a dëpp, ñu jéem koo dëpp, maanaam ñu jéem a fanq yoon wi. Waaye maam Cheikh Anta dafa nekkoon nit koo xam ne xel mu rëy la amoon, te it da doon borom daraja. Gi ngeen nettali bi ci bi mu ñëwee di visite ba agsi ci kii bi sëriñ bi nekk, bi maam Cheikh Anta nekk, ñëw fekk walis ba tege. Ba mu ko ubbee, walis ba la nekk ci biir ak la ci maam Cheikh Anta programme, mu nekkoon ci loxol sëñ Amady Ndiaye Diop, nga xam ne bagage yi ci nekkoon bagage yi gënoon luxe ci yooyu jamono, ak yi xam ne ki nga xam ne moo yor kii bi foofu noonu dina ko gën a yittewoo, mu jël ko def ko ca biir. Nga xam ne bi mu ko gisee rek dafa tiit, daan ne ko ku moom lii? Maam Cheikh Anta ne ko man. Daan ne ko da nga ko yittewoo? Mu ne ko bien sûr. Maam Cheikh Anta ne ko jëlal. Xam bi ko maam Cheikh Anta ne jëlal, moom tëratul dara, mi ngi ci nu mu def ba da rawale affaire bi daal, ba ban koo jëfandikoo moom dong, kenn bañ koo gis, kenn bañ koo yëg, te pexe moom la nekk. Ba fa lañ jaaree départ ba àgg Gabon, kenn téewaatu leen. Waaye mu dem Gabon fekk sëriñ bi Lambaréné. Keroog bi mu gisanteeg sëriñ bi, maam Cheikh Anta am na mbégte moo xam ne ni yéeme na, waaye sëriñ bi tamit am na mbégte moo xam ne yéeme na, ndax xamal na ne ko rasulullahi moo ma xamal sëg ñëw. Nga xam ne lu bari am na fa ca biir. Nettali nañ na maam Cheikh Anta bi mu ñëwee fa sëriñ bi nekkoon, buubaat na ko, defaraat ko sotitu xalima yi, xasiide yi si yoroon, sëriñ bi yoroon ca jamono yooyu tamit lépp maam Cheikh Anta la ko jox, mu moolaat ko. Kon maam Cheikh Anta bokk na ci tamit ñi njëkk a moolal sëriñ bi ay xasida. Maam Cheikh Anta bokk na ci ñi njëkk a moolal sëriñ bi ay xasida, ngir la sëriñ ba dajale woon foofu moom la ko jox.
Te it leneen na sëriñ bi jaamu Yàlla gi mu am foofu ak la ka fa boroomam defal taxoon na mu ñaanoon boroomam des fa. Ba mu ko gaaree maam Cheikh Anta, maam Cheikh Anta xamal na ne ko ah foofu kat Mbàkke moom dinañ la fi ñaan ngir kat dem dikk moom ci yow mii sa jëm ji rek lañ ko yaakaare woon, ndax damay xamle ne tubaab bi ku mës a xëy gont ak yow, ku mës a gontal fanaanoo wut ak yow, ku mës a fanaanoo bi mu yow yowwaale yow wut ak yow, ku ne tubaab bi génne na ko këram, génne na ko këram balaa yàgg ñu yee na bu dëgëree bopp balaa yàgg ñu yeew nago dëjëm. Kon Cheikhul Khadim rek moom lañ yaakaaroon koo xam ne ni dem ci yow rek lañ yaakaaroon koo xam ne bu demee dina dikkaat. Waaw, te it tubaab yi am nañ kii goo xam ne xarañteef goo xam ne ni boo fi desee dinañ ko def ndam, maanaam dinañ ñibbuwaat ci réew ma wax ne kan yóbbu woon kat sàkk nañ. Kon nag li gën mooy gën ñu àndaat ñu demaat ci réew ma. Seexul Xadim jox ko ndigal ne ko delluwaatal nga toog Daaru Salaam, dinaa ñibbisi incha allah. 11 novembre 1902 Seexul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba yaakaari jàmm ñi ñibbisi, wàcc fii ci port. Keroog xam le nañ ne maam Seexul Xadim ci boppam maam Cheikh Anta la woolu, waaye Seex la laaj ca ndaw la tamit ba mu ko yónnee lam ko wax mooy wool ma Seex. Ndaw la ba mu ñëwee wër ca mbooloo ma Cheikh Anta ne ko kaay wuyu sëriñ bi. Kon mooy ki njëkk a gisanteeg sëriñ bi tamit bi sëriñ bi wàccee 11 novembre 1902. Kon ñu yeman ni 11 novembre 1902, lii mooy première partie bi. Incha allah dinañ fi ñëw ci deuxième partie bi tàmbali 11 novembre 1902, sëriñ bi fi mu jaar ba ñëw Daaru Salaam, nganum Daaru Salaam gi dinañ ko waxtaanee incha allah. Maam darajey maam Cheikh Anta ak fi mu tolloo nag, bëgg gi mu bëggoon sëriñ beeg ak xew-xew yu bari yoo xam ne ci loxol maam Cheikh Anta la jaaree, ak digganteem ak Blaise Diagne, xew-xew ya fa amoon ba ñu yóbbu ko Sigu exilé ko fa, mu def fa 4 at. Loolu lépp dinañ ko yaatal waxtaanee ko. Loolu lépp nag fii ngeen koy am ci seen biir seen bii ñuy wax Mbembe TV. Ngeen maase, ngeen bàyyi xel, ngeen abonné.